Ni ñu waa ji waree joxe suñuy 400 000, noonu la ñu war a joxe ñu ne nañ ko diviser.
Xam naa de moom boo ko dàqoon daal fi mu nekk nii di nga soulager Sénégalais. Alors on va parler de toute autre chose, ah, cette fois-ci dañuy wax ci wàllu people. Donc waxtaanee nag balaa émission bi di jeex, ñu waxtaanee Mame Walo, wàllu people. Sa gaañi, ana sa gaañi?
Sama gaayam.
Wally Seck naan Amady sa gaañi, waaye yow tam sa gaañi. Ah, people, Zal Mbaye ak Tické Laobé lu ñu jote?
Ah, maa ngi yow si bokk yam kat.
Déet, bokk mii.
Sëñ Bamba ñoo ci bokk yam daal, li nga gis rek laa gis.
Donc lan nga gis yow?
Gis naa ne Zal Mbaye wax kii Maam Ndiaye dëggal, Zal Mbaye wax kii Tické Laobé, ñoom naa daal gis naa seen vidéo, mais ñoom ñaar.
Yaa Léegi jàngatal ñu vidéo Zal Mbaye, après nga jàngatal ñu vidéo Tické Laobé. Donc ñun seetaanuñu vidéo yi, téléspectateurs yi également seetaanuñu vidéo yi. Yow donc loolu mooy sa liggéey, yaa ngi koy topp di xool lan la Zal Mbaye wax, également lan la ko Tické Laobé tontu, ñu soog a def analyse.
Waa Zal Mbaye maa ngi koy gis muy wax ak Tické Laobé, def vidéo di wax wax yoo xamante ne ni daal baaxul daal ci moom, parce que góor la, Tické Laobé càmmiñam la, léppam la. Parce que nit koo àndal benn fan rek sa nit la, astuma nga ànd ak moom sax ay weer ba nga naan ba ku nekk naan ànd naa ak yow at yu toll nii. Kon bu saytaane jubee, dañoo war a xam ne saytaane moo jug rek. Ku ci nekk li nga taxaw wax muy keroog rek li ma dal ci Zal Mbaye wax na ñu ne ma yow lay waxal, ma jéem def vidéo, te vidéo boobu la njëkk te boobu lay mujj, parce que yenn vidéo yeeg yenn wax yi dalay manqueel, dalay manqueel goo xamante ne nii kenn du xam foo xamante ne dangay dalay manqueel daal, parce que nit ku nekk da nga war di garder sa personnalité. Surtout maa nag Zal Mbaye mi nga xamante ni tam moom tam am naa droit wax ak moom, ndax sama doom la, sama rakk la. Góor am na yenn wax yoo xamante ne bu ko seq sax jigéen, bu jigéen waxee jox la waxee bu ko sax jox di waxaat di ko jox, waaye bu bëggee toog ne maa ko gën a ñaaw làmmiñ, maa ko gën a def lii, bu ko defee day daal di juum. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bokk fi ñu dëkk, kon mënuñoo bàyyante. Zal Mbaye am na sens ci benn côté, moom nangu na liggéey, moom mu ngi liggéey di daan dooleem, nit ñaa ngi koy woo mu leen di publicité, muy daan dooleem di liggéey, yor a liggéey boppam tam encore. Te ñim àndal ay xaritam ñoom ñëpp, ñoom Pape Sall, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi yor sa atelier di ko di liggéey. Mansour Balde noonu. Kon man duma ànd ak ñu bari jom, man sama jëm bopp ma bari jom di tiitaroo sama mag chaque jour.
Comme magam, mais magam ji muy wax.
Ndeysaan Fatou Mbaye di ko tiitaroo chaque jour, te nag nit ku lay tiitaroo ku nekk dalay da nga koy sagoo. Zal Mbaye ci boppam ndax xalaataat lu bari, bàyyi li muy def. Man loolu nag laa koy conseillé, parce que wax yi mën na ko ah du ko kii dara de heure bii de, mais après la wax yii baaxul ci moom, parce que góor la, lu ko jigéen ñi def na ko baal, mais toujours bu coow amee rek, buñ ne Zal Mbaye dafa coow rek, jigéen lay coowal, loolu rafetul. Man su ma soñoon war na Sëriñ Tuubaa Mbàkke nga mu bàyyi loolu, parce que histoire baaxul, dalay wax la bokk la loo xamante ne nii.
N'est-ce pas mook Tické dañ doon ànd, c'est parce que jigéen lay coow, parce que jigéen ñi lay àndal, àndul ak góor ñi.
Mais ñoom ñëpp dañoo yoon ànd, moo tax ñoom ñëpp ñooy ànd, ñooy ànd te ñoo bokk koñ, te ñu bokk koñ mun ñoo tàqalikoo. Saxam ki nga bokkulul koñ, Yàlla booyal la ak moom, doo sàkku ci moom bàyyante asatuma yi nga xam ne ngeen a bokk ay koñ. Kon am na yenn yoo xamante ne rafetul ci cadre Zal Mbaye, parce que moom rek laa mën a dal ci kawam, parce que moom mooy góor. Li mu nekk nekk góor, bu ko Tické magee tamit moom kilifa Tické la, parce que moom góor la, na muñ bu baax a baax a baax a baax.
Lan moo leen jotale, luy problème, racine problème bi carrément ba tax ñu nekk di defante ci?
Ñoom nag li ñu jotee wax dëgg Yàlla kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax, parce que daal ne ku nekk daal da ngaa def sa vidéo wax jox sa morom.
Mais sëñ Bara nee na 1 million bi ñu teralee Zal Mbaye, xaw ma bu Mame Ndiaye. En fait doo comprendre, parce que parfois Mame Ndiaye mooy joteeg Zal Mbaye, parfois doo sax comprendre.
Sëñ Bara moom saytaane la.
Déet waay.
Sëñ Bara saytaane bu mag la, bàkk Yàlla xamu ci dara, xamul luñ jotee, maa ngi moom a ci bokk yem ak moom ak yow ak kii, xamu ci dara. Daa nekk góoru wat ban gi muy wax rek moom la rek. Sëñ Bada yoonam newul ci coow li, yoonam ma ci nekkut. Tické Laobé tamit musuma kaa gis wax dëgg Yàlla mu coow bule tay.
Tické ah.
Tické wax ku nit koy nekk ay nit nag dangay coow ak ñoom mu yem ci seen biir, mais coow lu jënd ci mbooloo maa ngi koy doog a gis tay ci Tické Laobé. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax nag, bokk dëkkuma ak moom, Du ma seet, du ma ko seet. Astafurlaa, mos naa ñëw ci man seet suma, wax dëgg Yàlla. Mais nag xamewuma ko histoire yi, te façon histoire yi day manqué nit. Danga ciy wax ba wax loo xamante day ëpp, dangay wax ba wax loo xamante ne nii tey ji ma yoon sax mën na la cee topp.
Genre génne nañ ci vie privée am, wax copain bi muy génnal, te loolu yëpp peut-être ñu bari xamuñ ko.
Waaw, te copain bi muy jëndal moom ñoom ñaar la concerné tamit, parce que nit ku nekk rek yow yaay xool li la sentir nga di ko def.
Waaw,
Ñoom ñaar la concerné ak copain. Wax bi ci wax taxul copain bi bàyyi ko, taxul Tické Laobé bàyyi ko, parce que nag ñaar ñu bëggante la, Yàllaa leen boole.
mais am na ay wax yu ñaaw quand même.
Mais waxi ñaaw yi tamit dañ koy accepté rek, parce que dañuy xam ne tam ñoom dañoo mer rek, mais lii na bu amati buñ ko defati.
Te suba suba mën nañoo jubóo ah.
Man de ku ma doon waxati sax sa maam dëmm la, barki Alaaji Fall, dootuma taxawal ci caméra bi di tontu kenn. Lu waay wax baax na, ndax liggéey bi may liggéey dafa ànd ak ma wax dara ñu xas ma, dootuma jéem di xas kenn wala may tontu kenn.
Léegi débat bi du yow, débat bi du yow, Zal Mbaye la ak Tické Laobé.
Ah, man la kat, parce que dama koy njëkkee rek sama bopp, ndaxte fan yii laa fi def vidéo te yooyu baaxut, du dëgg.
Zal Mbaye la ak Tické Laobé, yow waxal ñu sa analyse rek.
Waaw kay,
Yow moom, yow wax ñu sa analyse ci Tické Laobé ak ki nga xamante ne bii mooy Zal Mbaye.
man daal loolu laa. Zal Mbaye daal na xam ne carrément dafa bokk fu baax, doon doomi buur géwël nag, dëkk ndaat, bokk fu baax, nekk doomi garmi, nekk doomi géw, doomi buur géwël. Tam ne sama yaay dafa nelaw, sama papa nelaw, yéem ñaar ñëpp. Kon moom ah waaw, sama doom la nag, barke Alaaji Fallu Zal Mbaye laay lele laa mi
Maam mooy wax lii ci Zal Mbaye de. Ñi mën nañ fu ne. Alaaji, eggali, eggali.
Man de gis naa ñu sànnante fi móol kenn.
Non, ñii mën nañ ñi seen yoon newul ci dara.
fii nii daal bi
Ñii lu ne mën nañ ko, jigéen ñi.
Zal Mbaye doomu Maam Njaay Savon la.
Mais Zal, est-ce que du génn ci ñoom itam? Parce que je pense bien que vraiment, comme li nga wax léegi, est-ce que Zal warul génn ci coowal jigéen ñi? Xam nga, comme moom mu ngi liggéey, mu gëm liggéeyam, respecté liggéeyam, parce que à un moment donné aussi, bu fekkee ne nit ñi dañ lay waxal tout le temps, tout le temps, tout le temps, ñu lay waxal, après fekkaat la ngay live di xuloo ay jigéen, donc dafa xaw a doy waar
Doomi bi moom boo xuloowee caga bi, góor jigéen bi, lesbienne bi ngay dégg kese nga fiy dégg.
kese.
Loolu ku ko fiy bañ bul xuloo.
Wallaay,
Mais moom Zal Mbaye moom na daw loolu.
ku xuloo dégg lool.
Ku xuloo dégg loolu, góor jigéen nga, caga nga, lesbienne nga, ku xuloo dégg ko. Waaye nag bu xuloo yi bari te bu mu tegloo ak di wala def nii ak di wala def naa, loolu dafa rafetut.
Ak di wala nangam.
Na arrêté li muy def, parce que góor la, góor la te dafa am kër ndey, am kër baay. Bul xool ñi lay seetaan rek, bul xool ñi dugalaat vidéo yi nga naan man ñi kat ñi ngi may def, ñi ngi may def. Dangay xool fa nga bokk, xool nga xamante ne man sama yaay kat dafa nekk nit ku baax, te nag Yàlla da koo teel a jël. Yaa ngi am jom, bu ko neexoon di jël yëfi jàmbur. Moom Zal Mbaye kun moo ciy mën dara, ku ciy mën dara, mais def ko, mu ngi daan dooleem di liggéey. Kon liggéeyam bii bu mu ko yàq. Waaye nag macha Allah, déggal na Maam Ndiaye, te Maam Ndiaye lu baax la koy déggal te ci yoon rek la koy teg. Boobu ba tey déggaatoo mu wax dara, te gëmatuma mu xuloog benn jigéen nag. Waaw.
Pour yow coow li jeex na moom Tické.
Ah, lu tax ba du jeex? Tické dafa Tické am na ay nit di Tické déggoo mu ne Sumbulu bàcc di woona ma, te Sumbulu du def lu ñaaw, du fekke lu ñaaw, du dugg ci lu ñàkk fayda. Ba mu dalee nekk ci aar ba tey ak milieu bi, Sumbulu kenn mës koo gis ci lu ñàkk fayda, kenn mës koo dégg na lii la Sumbulu def wala lii la wax, du ci liggéeyam.
Man de waroon naa xam lu ñu jote daal, Tické Laobé ak Zal Mbaye, lu ñu war a jote. Parce que Tické dégg naa mu ne moom da doon ànd ak ñoom ba àndatut ak ñoom, parce que ñoom seen ànd jëw la, détail, te moom nekkatul ci yooyu, day liggéey léegi.
Waaw, ñoom la rek. Xam nga kuy ànd ak moom nit moom di nga am ak moom problème, kuy ànd ak nit di nga
Nee na itam ba muy ànd ak ñoom avancé wul woon, dañ ko daan may lu mu lekk, léegi nag yor na.
lool mboxu mer la rek, dafa mer rek, ndax ñoom ñëpp kenn ñàkk ci jóge di sa morom, ndax ku ci nekk ba nga ànd ak sa morom dañ laa dégg. Xañ na nag xale yi jigéen ñi ñi nekk ci milieu bi, Tické moo leen njëkk a nekk ci milieu showbiz, te ku ci nekk dogal gu nekk ak na ko Yàlla di dogalee, waaye taxul teewut ki Tické kenn xam problème am tam, wax dëgg Yàlla. Waaw,
Ci milieu.
àdduna bi daal mu ngi noonu daal, coow li daal ak histoire bi ak waxante lu ñaaw bi, dee gu bari gii, feebar dee, ñàkk feebar dee, taxaw léegi na këndëng ne ci dëkk bii ngay xuloo ko xeex rek ak a wax lu ñaaw, dafa jekkut, dafa jekkut. Góor day def yi nga xamante ne ku ko gis daan ne ah kii kat li mu def nii kat am na ci raison, mais coow xasante ak jigéen. Man Zal Mbaye war na Alaaji Fàllu Mbàkke, su ma xamoon fa Fatou Mbaye dëkk dinaa fa dem. Moom Fatou Mbaye moom la bëgg te mooy moom la, mooy léppam. Dinaa dem wax ak Fatou Mbaye, barke Seydina Mohamed.
Ne ko ne Zal génn ci yii.
Na génn ci ñii, parce que moom dafa am jom te mu ngi liggéey.
Man lim am jom tam nekk di liggéey, looloo tax woon na Serigne Touba Mbacke ma bëgg ko. Dafa am jom.
Kooku.
Man sama téléphone bi yëpp Zal Mbaye ci ne ci ambiance lay dox, day jaay di daan dooleem, di wax wax yu neex ngay reetaan.